Njëriñ diplomatie loolu laaj, c'est pas parce que c'est les États-Unis. Góoma ni bu fa demee dina fa jëlee dara.
Le temps nous édifiera, incha Allah.
Ah, baax na.
Incha Allah.
Cheikh waroon moom de xoolal.
Waaw.
Su ma mënee am ay tractation, ñu invité ma ci sommet le 6 et le 7 juillet bi am Rio, avec la nouvelle banque bi ñu mettre sur pied. Li nga soxla foofu lay fajoo, mais di fajoo États-Unis. États-Unis lépp ay bordé.
Mu ngi noonu, leer na. Ñu ñëw ci mbirum Abdou Nguer moom, tey jii lañ ko fas yéene dégluwaat ci dossier bi, ci le fond du dossier. D'abord ñu ne ko toppee diffusion de fausses nouvelles ak i yu ni mel, sa jàngat ci audition
boobu. C'est à préciser que ne bi ci premier mandat de dépôt. Parce que mi ngi ci ñaar xuma ñett.
Voilà.
Mais ça fait 2 mois bi ñu ko téye ak léegi. Te doon na ñaxtu ni instruction bi dafay wax, mais instruction bi nee na mën na dem ba 6 mois. Au bout de 2 mois ñoo la entendre sur le fond. Ah, baax na. Alhamdulilah, fa lilahi alhamdu. Man daal li ma ci wax daal mooy na ci yoon def liggéeyam. Bu ñu paree, bu ñu ko waree bàyyi, ñu bàyyi ko. Bu deful dara. Bu dee def na it, na yoon def liggéeyam. Yéene wuñ kenn kaso nag. Mais nag wax dëgg Yàlla.
Mais ñu bëri jàpp ne aussi li ñu ko jàppee ci compte TikTok boo xam ne jàpp nañ ki moom compte beeg yooyu.
Bon, xam nga, gis nga Baba. Man instant je suis bien placé pour wax ci kaaw Abdou Nguer. Xam nga lu tax? Gis nga ñun ñi di toog ci plateau yi, léeg-léeg nga génn dox ci benn nit, xàmmee la, nii la jaajëf, kontaan naa ci analyse yi, yaa fi nekk temps yi moom sonal nga kulunaa yi. Soo toppee bay wax ay erreur, da ngay juum. Yaa ngi dégg wax bi? Non, xam nga Abdou toog na fii, nit ñi naan ko yaa sonal régime bi. Dañuy wax dëgg, Abdou Nguer góoma ni mën naa yëngal régime. Régime yëngal ko du ay caaxaan de. Yaa ngi dégg?
Oui.
Defal say analyse, sénégalais nga. Bi ci des, tu es témoin. Fii nga toog nii, siège bii nga toog la toog, ñu envoyé ko benn information, mu jàllale ko en direct sans vérifier ndax dëgg la am déet.
Ay source moo ko jox.
Ah, source la Bamba, yow dañ toog fii ñu jox la information.
Comme ni la sa ay source di joxe information rek, Bamba tamit.
Non, xam nga Bamba.
Ah, déedéet rek.
Bamba. Bamba. Bamba.
Waaw.
Bamba, toog nañ fii ba tàyyi, sa téléphone sonné, nga rocceeku ndax dem fee ci ginnaaw téléphoné. Leer na ba leer.
Waaw, loolu balal rek.
Waaw, d'accord rek. Non, maa ngi ñëw, xam fa laa jëm si.
Waaw.
Waxuma yow journaliste nga, mais par exemple ñun ñi ñuy tuddee les chroniqueurs. Bamba, man léeg-léeg ma jot information yoo xam ne du ma ko wax. Nga danga dem ba ci ngoon gi yëg ni ndekete liñ la yónnee woon du dëgg, nga xam ni kon boo ko waxoon wax toj toj. Bamba, ma jox benn exemple.
Waaw.
Am nañ fi invité, dama ba ñu tudd turam. Ñu toog fii ci salon bi di xaar pour commencer, mu am papier yi ma wan ni ma ay rapport la. Ma lire, ñu tudd ci ay tur nit yu ñu épinglé, ma lire rapport bi. Bi ma toog ba fi may wax ne waxuma ci. Pourtant toog nañ ay fan, ndekete du dara du ci dëgg.
Ma doon ko wax nag.
Moo tax information da nga koy vérifier ba mu leer, boole ceeg léeg-léeg nga vérifier sax ba mu leer te du loo war a wax, parce que preuve yi ñu la woon waroo koo am. Parce que rapport bi ñu wanoon jour boobu, man li tax ma noppi ci, xam nga lan la? Waaye bis moo ko waxoon fii, ñu xëy convoqué ma ne da nga wax ci di foo ko teg.
C'est estampillé secret, non?
Non, du question secret, mais man en tant que chroniqueur nekk ma ci appareil état bi, foofu laa koy jëlee te du nekk rapport bi ñu publier. Foofu la wax ci nekk. Bamba, yow léeg-léeg nga am information bu leer, mais preuve yi ñu la jox du loo war a génne. Da ngay bàyyi ba information bi génne nga commentaire ko. Mais du looy révéler. Xam nga li gars yi tuddee révélation bi ci des, Abdou Nguer, gars yi ñu ngi naan non, saagawu fi, waxu fi lu ñaaw naag mag naag, mais gis nga nit, il faut tout faire pour ne pas devenir une cible. Moo xam pouvoir nga nekk, moo xam fa fële nga nekk. Nga boo nekkee cible ci benn 3 jours, ba média bi concentré wu ci yow, noo def ñu génne ci yow loo xam ne njuumte la, du ñàkk. Bamba, man mii bu ñu xëyoon média yi, site yi fi nekk yëpp concentré ci Khadim Diop chroniqueur, suñ duggee ci un mois la 2 mois yi di génn, ñàkk lu wax naa benn jour wax boo xam ne yoon mun na cee dëgg, yoon dafa sew.
Et l'État est un monstre froid.
Hein?
Mais l'État est un monstre froid.
Non, yaa gis nga. Te nag baat li mu waxoon dëgg la, l'état, même quand l'état a tort, l'état a raison. Parce que Bamba, Abdou Nguer, exemple, boo toogee en plein direct ñun la président conseil constitutionnel génn na àdduna, soo musee ne si gindigaale Yàlla na ko Yàlla comprendre nga. Mais soo fa nekkee naan ay doy na waar ak ay administration bi ni ñuy dee gaaw nag, ay dañoo dugal loi d'amnistie bi rek mu génn àdduna, ak ay Moustapha Ba dañoo tudd rapport bi rek mu génn àdduna, à quoi tu fais allusion? Nit ñi naan waxul dara, dafa bëggoon xanaa état bi dañoo yor benn bureau boo xam moom la ñu yónnee ci gars yi mu leen éliminer ba pare ñu ne kenn du la convoqué. Bamba de, gars yi dañuy wax wax yoo xam duñ ko soo mesuré de. Abdou loolu lañ ko convoqué de, wax jooju lañ ko convoqué. Ba pare, j'ai entendu le frère de Gassama enseignant. Xam nga loolu fii la ko njëkk a waxee, nit ñi dañoo jàpp ne Sen TV, mais fii nga toog ni la ko njëkk a waxee ba mu naan Gassama bi ñu boole ci prime meilleur enseignant yi waru cee bokk ndax ata ngi ay ata ngi jàngalewul. Ba pare naan dem leen laaj waa Grand Dakar, li mu wax dëgg la. Le frère de Gassama nee na bi mu ko waxee Sen TV, ñoom taal nañ seen oto dem ba foofu, fekk émission bi jeex, ñu jox leen numéro Abdou, frère am bi woo ko ne ko pour nga retirer ses propos. Ab dana ko retirer ma ko, li ma wax fu leer laa ko teg.
Daa wóolu source rek.
Waaw de Bamba. Un enseignant bu servir pendant des années, nga xëy toog ci plateau benn 5 minutes yàq carrière am. Ñu ne loolu c'est gratuit, dañ ko war a bàyyi mu dem parce que day wax xalaatam. Fii la toog jëriñ ne ko ndax li ngay wax ci affaire yoon yi loo jàng la wala dégg mu ko sama xalaat laay wax. Bi ñuy wax léegi ci cadre bavure lan laa wax ne comme am nga juriste bi dugg affaire yoon du ma ko laal. Bamba mosoo fekk ma toog fii mu naan la article nangam ne article nangam nee na. Te dégg naa Adam Fall ne saa ci kaso bi la jàngee syllabaire. Kon moom li ñu doon toog fii yëpp mooy yow mënoo lire syllabaire di wax ci rapport Cour des comptes. Ah Bamba, nañ waxtaan nag, réew mi dañ ko war a waxtaanee de. Réew ñu nag ku jàngul bokkoo ci, mais nag dafa am yoo xam ni nag xel mu neex demu fa de.
Waaw.
Léegi daal leen am na. Ñaari côté la. Yoon bu ko juge bi entendre, bu ko leereen deful dara, na ko bàyyi mu génn. Bu amee na fu mu sukkandiku def na. Na doxal yoon. Bi ci des mooy moom Abdou ci boppam na ci tirer ay leçons ba ca topp ñu koy dar naa ko yaa fi nekk ak gars yi yaa leen sonal ak ay wax ay yooyu ay kii la de.
Gars yi rek gaaw nañ ci moom.
Ah, gars yi dañoo gaaw ci loolu de.
Yaay meilleur chroniqueur rek.
Ah yaay yii non, temps yaa ngi toj, temps yaay bomb.
Temps yaay bomb.
Gis nga boo ko déggee ba jàpp lu la neex wax.
Nga toog fi xoolal la commencé génne dossier yi. La convoqué gars yi di ñëw de.
Te xam nga Bamba loo tax Sénégal bu ñu la téyee mu garaaw. Sénégal dañuy dox ci événement. Gis nga coow yi ñu coow ci Sonko nii, bés bi ñu lekkee cere day mel ni doon ñun. Dañuy xëy taaje boo nekk ci leneen. Gis nga bu ci jógee so yàlla bu màggal ñëw.
Ñu dem màggal, waaw.
Maa ngi faatu masali bi ko am laa di jëkk a jàpp, xam nga kañ la ko jàpp? Bi ñu suba la màggal.
Ndeysaan.
Sénégal buñ la jaayee ba nga dugg ci yenn bagage yi da ngay après ngay xam de, mais daal bu tax la ba léegi ni ñuy continuer di ko jaay.
Mu ngi noonu. En tout cas tey jii dinañu ko dégluwaat ci ni mu gën a yaatee. Juge du troisième cabinet nag moo yor boobule dossier di Abdou Nguer. Ñu jeexale ko mbirum Farba moom, temps yi nag dafa dakkani la ay visitam parce que nee nañ wér-gu-yaramam daal gën la góose na trop waaye.
Waaw, mais Farba tamit, Bamba, ay lañ koy jiiñ def na deful, bu dee état de santé mënutul nekk ci kii bi. Le juge na ko yóbbu pavillon spécial am déet? Ah yow, pavillon spécial du pour loolu la.
Pour loolu la, waaw.
Parce que bu demee ba feebar na ba mënatul recevoir ay visite, ah na ko yóbbu pavillon spécial.
Mais bu médecin certifié que ne diw dafa feebar mënta nekk, je pense que même set doo mën a nekk pavillon spécial.
Doo fa mën a nekk. Mais bu génnee fu këram la jëm.
Mais te ku mel ni kii nu mu tudd Samuel Sarr, dañ ko takkal bracelet mu nekk sous résidence.
Waaw d'accord, mais xam nga, mais dama ne juge amul sañ-sañ ñu ne kii mënul nekk Rebeuss mu yóbbu ko pavillon spécial.
Waaw, am na yenn maladie mën nga dem foofu noonu.
Waaw, ma nañ étudier lool. Bu dee procureur ngooy na ci carrément que nii waratu génn, parce que nag dossiers yi am ñoom ñoo ko tiim. Ñoo xam ne ci
parce que fan yi parquet moom moo opposé woon.
Waaw.
Ñu doon xaar le juge.
Xam nga Kaaw la Diop parquet da ca opposé waat.
Ñuy xaar le juge également.
Waaw, ça veut dire que ni am na ci loo xam ne xëy na ñoom ñoo xam ne ñu tiim ba tax ñu bañ. Parce que gëm naa ne juge yi amuñ benn intérêt tëj nit. Mais buñ ci insister, c'est parce que am na lu ñu téye wala am na loo xam ne bëggul mu rëcc leen. Lépp a ngi ci. Léegi nag loolu nañ xool nañu waxtaan. Léegi nag bu dee nag mënul nekk pavillon spécial, kon ça veut dire que ne mënul nekk këram am déet?
Ah si.
Pavillon spécial ci suufu loxo médecin yi ngay ne.
Waaw, loxo médecin, mais il faut xam Xam feebar yi ñu fay traité.
En permanence. Ah, comme yan pavillon spécial, sa médecin privé sa mën na la fa fekk di la consulter, da ngay nekk sous bonne garde rek.
Sama xam-xam yeggul fa.
Ah.
Sama xam-xam yeggul fa, danaa ko vérifier.
Waaw, parce que Hannibal Djim nekk fi dans le coma lañ koy yóbbu pavillon spécial.